Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi moo dellu siwaat ak yow si sa bind Darsul Yawmi, sa quatrième numéro si semaine bi, sa quatrième numéro si semaine bi. Waxoon na la yi nga xam ni moom mooy yàq njàpp, waaye 10 laa la limal. 10 yooyu, boo demee si yenn téere yi di nga ko si fekk, waaye boo demee si yeneen téere yi di nga si fekk laal sa loxo si sa awra, ñoom ñaar dara teguwul ci seen diggante. Ñu baal ma si déggin bi, bu dee caleçon nga sol, nga teg ko si kaw caleçon bi, boobu jàpp ba du yàqu. Waaye bu dee ñoom ñaar dañoo laalante nii jonjoo, dara doxul seen diggante, boobu nag njàpp ma dafay yàqu. Boo demee si borom téere bi, nee na la donte dafa am baaraam bu sax fii, am na ñoo xam ni Yàlla dafa def seen loxo fii dafay sax beneen baaraam. Mu ni donte baaraam boobu boo ko laalee mu yëg, boo ko kaataa mu yëg ni lii ñu ko def nii saf na, bu laalee awra ba, boobu njàpp ma day yàqu. Boo demee foofu tamit dina la xaajal nelaw, xeetu nelaw yi am, nawmun xafifun, xafifun saqilun, ba fa mu aju. Dina la wax ne xeetu nelaw yi lii moo am si nelaw. Léegi nag yow mi jàpp ba pare, kon mu ne la lële boo ko defee si sa biir jàpp, sa jàpp yàqu na, war na si yow nga dem jàppiwaat. Léegi nag defoo si benn, nga jàpp ba pare, Moussa, nga war a dem si jumaa ja wala nga war a julli ji. Fan ngay julli ja? Si jàkka ja. Kon boo demee ba si jàkka ja, balaa ngay dugg lan ngay wax? Balaa ngay dugg si jàkka ji lan ngay wax? Ak balaa ngay dugg si jàkka ji, sa ban tànk nga war a jiital? Ndax sama tànku ndeyjoor laay jiital wala sama tànku càmmoñ laay jiital? Kon su may dugg si jàkka ji, wax na ni ma damay wax: "Allahumma iftax li abwaaba rahmatika." Yow Yàlla, sa buntu yërmande yi nga am, Yàlla na nga nu ko ubbil. Bokk na si teggin yi nga xam ni mooy respect bi ngay duggee si jàkka ji. Moussa, boo demee bay dugg, yaa ngi jiital sa tànku ndeyjoor. Bi nga jiitalee sa tànku ndeyjoor, daa di ñaan Yàlla: Yàlla na nga nu ubbil bunt yi nga xam ni am nga ko, mu nekk yërmande gu yaatu. Yàlla na nga nu ko ubbil. Léegi nag dugg nga ba génn, Oustaz Ndiaga, dugg nga ba génn. Léegi nag booy génn, lan ngay wax? Ak ban tànk laay jiital? Ndax tànk bi ma jiitaloon bi may dugg, su may génn boobu laay jiital? Déedéet. Kon bu may génn, maa ngi jiital sama tànku càmmooñ. Kon waxoon na la ale bi yaa ngi dugg, nga jiital ndeyjoor bi, daa di wax: "Allahumma iftax li abwaaba rahmatika." Kon booy génn nag, yaa ngi jiitalaat sa tànku càmmoñ, daan ne: "Allahumma inni as'aluka min fadlika." Yàlla, ñoo ngi lay ñaan, yow mi nga xam ne yow yaa yor ay ngëneel te koo si sédd mu am, ñoo ngi lay ñaan nga yaatalal nu sunuy wërsëg si yow mi nga xam ni si foofu la ñu jógee, si sa palaas bi, si sa néeg bi. Loolu moom mooy ñaan gi. Kon wax na la tànk bi ngay dugal booy dugg, wax na la tànk bi ngay génnee sooy génn, wax ne la ñaan gi ngay ñaan booy dugg ak ñaan gi ngay ñaan sooy génn. Loolu moom moo doon sa quatrième numéro si semaine bi, si sa bind Darsul Yawmi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.